Waaw.
Ay kaaf rek.
Téemaa jug plateau bi te dem sax lijjanti loolu.
Jàppuñ kenn nag ku xel jàppul ne waruñ koo jàpp. Jàppuñ fi kenn ku xel jàppul ne waruñ koo jàpp.
Ku ñu jàpp rek daa jàpp ne yow yaa war nga.
Non, ñun ñëpp buñ ko xoolee danañ ne lii ëpp na. Réew maa ngi dox.
Yàlla baax na. Ñu ñëw si li nga xamante ne moom mooy kaawu Nabou Leye ñeel décès Aziz Dabala ak Wally. Wally la, n'est-ce pas? Moom nag, comme niñ ko gisee démb, yendu woon nañ fa nga xamante ne moom mooy sa goxam, goxu Nabou Leye. Ñu jox jot fa nag façon version bu ne. Version taalibe yi sax jot nañ ko, version gardien yi sax jot nañ ko, façon version bu ne bu ne bu ne bu ne, dëkkandoo yi, ku wax lii pare wax leneen, ku wax lii pare wax leneen.
Dañoo war a noppi nag, ñooñu di wax dañoo war a noppi.
C'est ça. Maa ngi dégg sànq ki nga xamante ne moom mooy Bamba Niass di ko wax may dugg si, mu ne façon version bu nekk ngay gis, ngay dégg, ku ci nekk da ngay bëgg nekk yow sa enquêteur bopp, di enquête, di wax wax yoo xamante ne tegoo ko fenn. Te nañ ñu fàttali Sénégalais yi, nit boo ko wax, même bu dee naam mu ngi kaso, mu ngi si loxoy yoon, mais loo ko fi waxal te du dëgg, bu génnee tey, bis bu la porter plainte.
Mën naa bañ a génn sax.
Waaw, même bu génnul sax mën na la porter plainte, te bis bu la porter plainte di nga am problème. Nañu arrêté.
Nit tuumaale mu dëkk Pikine, parce que man dama xam koo xam depuis il m'a envoyé un vocal, war na ma waa ji fan la dëkk, mais je pense que aussi dañ koy moytu.
C'est ça.
Voilà, parce que wax aussi dafa xaw a compliqué quoi.
Dafa xaw a compliqué.
Toog fii ñu ubbi la rek ngay rattal rek.
Waaw.
Ñu ko moytu quoi, c'est pas bon.
Même ci diggante nit ak suñ borom sax.
Nit day moytu quoi.
Nga giñ nit ku rey nit. Te kooku àtte mooy safara jahannam. Man yaqtul mu'minan mutaamidan fa jasaawu jahannam. Yow nga giñ ko. Yaa doy fuy sa àtte.
Doy na waar, mu ngi doon. Ñun nag fexe nañ ba jéem a am li nga xamante ne xëy na mën nañ see sukkandiku tuuti, toog mën koo wax, muy comme niñ ko defee woon démb si émission bu Bamba bi ak ñi fi nekkoon. Si sëram bi nga xamante ne waxtaan nañoo ak moom, bëggul woon sax à ce que ngir ñu daal di koy jël interroger ko. Jéem nañ def nag suñu kéemtalaay kàttan ngir ñu mën ko jël interview pour ko mun a expliquer Sénégalais mu leer, mais bëggul woon feeñ. Ak émotion bi ni mu àndaloon ak nakar ak tiis, bëggul woon dara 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 wax daal. Mais n'empêche ñun dañoo waxtaan ak moom ba jéem a fexe ba recueillir ay kàddu si moom ngir mën ko dital Sénégalais. Mais comme li mu wax rek, mbir mi dafa daal di doy waar, ndaxte bu ñu demee ba jàpp ne rek Nabou Leye moom si ñu commandité li yëpp si la bokk. Maanaam moom mooy yàqale ki nga xamante ne moom mooy Aziz Dabala, ba pare it ëlbatiku woote police, yuuxuwul, deful dara, woote police si daal, day xaw a doy waar. Waaye ñun luñ ci mën a jàpp rek ba keroog ñuy gis leneen mooy téye nañ ko. Ginnaaw bañ ko doon enquête, ñu daal di koy téye. Mais am na si benn mbir moo xamante ne am nañ ci preuve ba ñu wan ñu ko. Mooy menace yi nga xamante ne mu ngi ko doon jot.
Moom Aziz.
Moom non, moom Nabou Leye.
Nabou Leye.
Ay menaces yi nga xamante ne mu ngi ko doon jot. Menaces yooyu nag mu ngi jógee ci ay nit yi nga xamante ne moom ñe am na ñoo xamante xam na leen. Am na si ñoo xamante ne xamu leen. Loolu moo gën a taxaw a doon suspect.
Mais nag am na ñoo xam buñ tiitee duñ mën a yuuxu.
Waaw, am na.
Duñ fi ñuy taxaw la ñuy taxaw.
Am na.
Ñii buñ tiitee yàq seen tubéy.
Waaw, loolu moom am na moom.
Sa ku nekk ak ni nga koy manifester.
Dëgg la, loolu am na, mais xam nga comme ñoom dañuy seen liggéey la ñuy def. Amaana am na lu tax ñu def ko, mais lu ci gën a nekk cas bu gën a gën a gën a important mais mooy sécurité am. Parce que Nabou Leye bu demee ba toog, moom moo tax Sénégalais yi xam ni diw mi kat dañ koo faat ci appartement moom ak ka mu nekkaloon. Police ñëw def li muy def, di enquête, ñu am si ñun ci jàpp. Moom ñu koy enquête jàpp ko si, waaye li nga xamante mooy menaces yi, parce que sëram bi wan nañu ay vidéo, wan nañu li nga xamante ne moom mooy ay audio WhatsApp yi nga xamante ne da ko Nabou da ko doon jot di ko transféré ngir garder ko. Mu nekk ay menaces yoo xamante ne nit ki danaan ko yaa yaa tayle, yaa ñu tayle, waaye di nga xamante mënoo ñoo daaneel. Donc mënoo loo xamante ne c'est très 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 grave. Tey jii loolu man mii sax su ma ko déggoon tey, dinaa xool dem fu ma làqatu ji. Dinaa dem si yoon ne leen kat lii ak lii ak lii ñu ngi ma koy menacé wala dara. Donc cas boobu wala sax situation boobu mën nañ jàpp ne moo gën a majeur, bokkut ak beneen situation bi nga xamante ne moom la enquêteurs yi topp, ndax lan ay version yu waroo. Parce que nit ki tam bu lay laaj di wër dara, wax dëgg neex Yàlla, bu fekkente ne dalu sa xel, tu es obligé nga def nga marche arrière, nga freiner. Mais sërëm bi it am na leneen lum ñu wax ba si nijaayam, mu ne mbir mi yuuxu dina jëpp fuñ ko foogeewul. Mu doon kàddu goo xamante ne man dama ko waxee, dama ne ko lu tax nga wax loolu?
Mu ne ma parce que ñun ñii bokk ak moom, ñun ñii nekk di lijjanti cas bi boobu ba tey, ñun ñoo raw sa policier yi.
Nijaayu kan?
Nabou Leye.
Nijaayu Nabou Leye.
Mu ne yuuxu dina jib fuñ ko foogeewut. Te ñoom ñëpp ñi si laalee dinañ leen daal di jàpp. Ma ne ko awee, mu ne ma effectivement. Mu ne ma yuuxu dina jib fuñ ko foog, ndax lii bis bu paree dina am ñeneen ñi ñu xamante ne siw nañ, dinañ génn, dinañ feeñ si situation meurtre bi. Kon ça veut dire que ni comme maanaam business illicite bi ñu doon wax, mun nañ jàpp ne moom si loolu si la bokk.
Le mobile. Maanaam mobile bi, le fait que li waral ñu rey ko.
Merci. Ak xaalis bi fu bu ñuy tudd beeg loolu. Business illicite la.
Mais nee nañ ki leen envoyé mu nga à l'étranger xaalis bi. Te borom ñaari tur la.
Déggoo ma li ma la wax, business illicite la, c'est-à-dire mbir mi am na mbirum góor jigéen, xam nga damay bëgguma di tudd tur yooyu, moo tax ma ne business illicite.
Waaw non, bu ci amee tamit xam
Am na
Waaw, non,
xam nga gars yi moytoo jarul moytu.
am na C'est ça.
Bu ci amee tam am na
Non, loolu bind nañ ko moom, loolu garaaw, loolu amul problème.
C'est ça.
Waaw, loolu bind nañ ko, mën nga wax.
Non, man personnellement man maa bëggul di tudd tur yooyu, moo yooyu quoi. C'est personnel à moi.
Waaw, mais foog nga tudd ko nag pour gars yi comprendre, waaw.
Business illicite.
Waaw.
Business illicite bi dafa boole wàllum yamba, boo boole lesbienne, boole wàllum góor jigéen. Ñett yooyu lañ boole.
Parce que Modou Lamine Diaw moom wax na selon li Sénégal bind, que ne dañ ko bëggoon tëddee.
C'est ça.
Il l'a dit, je sais pas.
Mais nag gémmiñ buy nàcc mën naa bañ a wax jàmm.
Waaw, mais loolu.
Voilà. Mais wàllum góor jigéen am na fa, wàllum lesbienne ak li nga xamante ne moom mooy drogue. Te jigéen ñi du si Nabou Leye kese, dina am yeneen jigéen ñu ne ñu carrément yuuxu dina jëf fuñ ko foogeew, te dina am ñeneen ñu siiw ñi nga xamante ne tey ji xam nañ leen si wàllum showbiz, laale nañ si mbirum meurtre bi. Parce que meurtre bi nekkul ne ku ki rey kese la de, mais li nga xamante ne tey ji moom mooy équipe bi.
Complice yi.
Yaatu gi affaire bi yaatu Suspect yi man niñ
Complice yi, xanaa xamoo ñëpp si lañ bokk. Ba pare les téléphones sont en train de parler.
Bari na.
Ñoom ñëpp seen téléphone yi ñu ngi koy jël di vérifier, di retracer appel yi, WhatsApp yaa ngi fi.
Non, si xibaar sax. Si xibaar, enquêteurs yi am nañu ay vidéo yu leer nañ.
Voilà. Si.
Waaw.
Si vidéo de surveillance yi fa ne, parce que si kër gi.
Am na monde boo xam ne
am na ñaari kër yu ñu dendal. Am na ay vidéo de surveillance en face bâtiment bi.
Non.
Am na sax ay vidéo de
Non, seeni téléphone lay wax. Xam nga am na monde boo xam ne boo ci nekkee
sans sax sur vidéo surveillance yi. Mais dégg naa am na ay vidéo yu leer nañ, des personnes incriminées. Je pense daal comme de
Parce que am na monde boo xam ne man de bu dee li ngeen yaakaar moo ci am, wala li ngeen wax nii moo ci am. Loolu moom du ñàkki vidéo, ndax ñooñu dañuy dund ci vidéo, parce que loolu dafa xaw a soof quoi. Moo tax man de dama jàpp ne réew mi moo nekk di sang boppam. Man yu bari yuy xew ci réew mi nii. Jëfuur gu presse bi jëfuur ak wala jëfuur gu homme d'affaires yi di jëfuur ak ñi nga xam ne ay sàcc Déedéet, non, presse bi ci saa si mooy ci côté patron de presse bi la, patron de presse yi bañoon a fay, jëfuur googu mu am ak am de maanaam damaa gis ne jamono bi
Presse bi de sonnal ngeen.
Équipe bu même na
Voilà, jamono bi Yàlla dafa may Sénégal. Mbir mi, réew mi dafa commencé di sang boppam. Recycler waat boppam.
Bàyyi ko mu continuer sax fu mu ne am na solo, allez-y Mané.
Voilà, maa ngi doon wax sànq ci vidéo de surveillance yi am na yu ñu ci recueillir, parce que frère sœuram bi mu ngi ñuy wax ni ñoom enquêteurs yi bañ fa ñëw nañ fa police, daal dugg ci kër yi nga xamante ne koñ bi yëpp ñu am vidéo de surveillance, daal di jël lépp li nga xamante ne mooy vidéo 2 jours avant ba ci jour J. Lépp jël nañ ko pour mën a xool. Donc jàpp naa ne fii ak ay fan dinañ am lu leer. Mais tey dañ ko waroon a yóbbu fi nga xamante mooy tribunal bu Pikine Guédiawaye ngir daal di koy bu jàkkaarloo ki nga xamante ne moom mooy juge bi. Waaye Procureur bi
Procureur, oui.
Procureur.
plutôt. Waaye dafa am beneen mbir bu ci am, dañoo jigéen saay gis famille wam ñu ngi doon ñëw nànk-nànk, dugg ak génn bi bëri loolu, jeunesse bi tamit ñëw, ñu gaari fa seeni moto ba mu xaw a commencé am un peu de désordre si ndaw ñi. Moom xam nga Pikine ku ko xam-xam ne dañoo xaw a solidaire, ñëw di ko assister. Waaye it ñu jékki-jékki saay gis famille bi ñuy ñibbi nànk-nànk di ñaxtu mer. Ñu dugg ci biir laajte, ñu gis tamit ndaw ñi tamit jël seeni moto dem seen yoon. Ñu dugg laajte, ba ñu laajtee nag si la ñu ne kat mënuñu ko, mënul jàkkaarloo procureur tey, amaana dañuy xaar ba beneen bés ndax problème de sécurité actuellement.
Est-ce que du ñëw Dakar?
Waaw,
Mais dossier bi, je pense DIC ñoo ko yor et puis le procureur la moo ko géré.
Non, mais procureur bu Pikine la.
Waaw.
Mais damay ragal avec
Mais waaw.
Parce que fa la xewee.
Parce que nee na dañ koy yóbbu tribunal des flagrants délits. Parce que loolu la ku ñu doon laaj foofu, loolu la wax, mu ne normalement tribunal des flagrants délits fa lañ ko war a yóbbu ngir mu jàkkaarloo procureur foofu noonu.
Comme DIC ñoo ko yor, je pense pas que même si que affaire yi c'est au niveau de Pikine, mais n'oublions pas que dañ ci génne waa Pikine. Maintenant c'est la division des investigations criminelles. Et selon les informations, ñoom ñu ngi ci locaux division des investigations criminelles.
Non, xam nga bu dee procureur loolu. DIC mën na ci nekk, mais teewul procureur ba lay yor.
Waaw, mooy gérer.
Mooy gérer.
Rythme bi kiy wax ne moom la mbir mi di demee. Dama ragal ne prudence day gën a waral jaadu. Mu dem tribunal Dakar bële. Parce que fa la Sécurité bi gën a.
Ba pare amul woon benn sécurité fii nii quoi. Tamit boo xoolee, ñu ci bëri ñu ngi Touba. Ñu ngi ñibbi si nànk-nànk, gisuñu takk der yi fii am. Ba ñu demee gisuñu fi benn takk der. Amul benn takk der.
Est-ce que loolu ça veut dire que ne est-ce que fa la war a ñëw aussi?
Nit ñaa ngi bëri, lu dul ñaari takk der kese képp moo fa nekk. Nit ñaa ngi Donc ñu ne ñu actuellement nii nekku fa.
Je pense pas ñu ngi foofu, je pense.
Ñoom bokkoon na ci seen liste, mais nekku fa. Donc mu nekk loo xamante ne loolu la ñuy wax, ñu jàpp ko, moo tax ñu daal di jóge foofu ngir daal di ñibbisi, ngir jox ko.
Non, je pense pas même que ñu ngi.
Leer na.
Je pense pas que ñu ngi foofu aussi quoi. Ouais. Leneen li mooy Ousseynou ak Assane, je pense ay seex lañu, non?
Ay seex lañu.
Waaw, ki Mamadou Lamine mi ñu jàppoon, dégg naa jàppale nañ beneen copain bi, mais finalement ñoom gendarmerie, ils n'ont pas prêté attention, nañ ko bàyyi.
Nañ ko bàyyi.
Le gars, je pense qu'il est à Dakar, non?
Am na keneen aussi ku ñu wax ni que ni dafa doon daw ngir dem Gambie, moom it daal nañ koy jàpp.
Mais même nijaay ji ñu wax ne mooy ki ko boole. Ñu ne lu tax defu ko ci saa si, une fois mu dem ba fee. Xam nga, man dama jàpp ne ci àdduna, psychologiquement quoi, ni ñuy jàngate nit, mbir danañ la wax mu yegg la fenn, bett la. Nga dem ba yegg, sa xel yi yedd la. Mais li ci am solo mooy comme moom moo dénoncé, nekkul keneen a dénoncé mu feeñ. Loolu it c'est à tenir à compte ci mbir mi. Mais du tee moom suspect yi, bu mu bett kenn ñu teg ci. Mais man sama xel li mu may jox mooy tôt ou tard mën nañ koo bàyyi bu fekkee ne laale wu ci.
D'accord.
Te ce qui est clair mooy démb famille victime yi, démb ils ont été interrogés et normalement tey war nañu delluwaat division des investigations criminelles.
Déglu.
Ça a été dit hier par la presse.
Dañuy dellu kay.
Et je pense que loolu c'est tellement clair.
Parce que 9 heures lañ leen joxoon rendez-vous.
Voilà. Information aussi beneen bi mooy y a que six personnes actuellement qui sont dans les liens attends ñu nekk en garde à vue. Maintenant, est-ce que am na d'autres complices, comme ni nga ko waxee que am na ñeneen aussi des complices et tout? Loolu je pense que l'enquête va le dévoiler. Mais daal pour l'instant ci li ñu mën a yem mooy six personnes la. Yaakaar naa Nabou Leye moo ci nekk jigéen, la des ay ay góor lañu.
Ñëpp ay
Amul woon kële ku mu doon fi mu jógee màggal fu ñu wax xaw ma beneen soxna boo xam ne.
Non, Loolu ce sont des intox, ay
Waaw, je pense pas que kooku jàpp nañu.
Rumeur yoo xam ne dafay génn, waaye lu ñu ci mën a jàpp rek, surtout ci li Mané wax, ci li ñuy gën a bàyyi xel mooy prudence bi ñuy wax toujours ci info yi, ñu bàyyi ci xel, parce que léegi mi ngi wax ay raisons de sécurité aussi.
fausses
Mënuñ ko écarter trop ne bokk na ci li tax moom Nabou Leye ñu daal di ko téye fi nga xamante ne ni ngir wéyale enquête bi. Bu ñu sukkandikoo ci li nga xamante ne ni moom la sëram wax, Tamaane dégtal ñu ko léegi nii, parce que sëram la, am na yenn information yoo xam ne aussi bu ñu ko joxee mënuñu ko rejeter nii, parce que ku ko jege la. Yu ci bëri bu ne jot na ay menaces ak yooyu, du ñàkk aussi enquêteurs yi, moom ni mu ñu ko waxee, jébbal na ko ñi nga xamante ne nii ñoo di enquêteurs yi ba ñu mën a am benn taxawaay boo xamante ne ni dinañ ko ci taxaw. Day ñëwaat rek ba tey ci prudence bi, ci gaaw a jiñaate bi nga xamante ne ni moom la ñu nekk di def.
Man daal yaakaar naa kenn du ma dégg mu wax loo xam ne xaw ma ko, maîtriser ma ko ci. Li may wax lu ne dafay leer nañ. Te aussi am na fu ma ci yem. Loolu moom je pense que kenn du ma ko jàngal.
Naam, booy wax da ngay am.
Leneen li ci am aussi mooy le cas de Nabou Leye, parce que la presse du jour, je pense que même Libération bind na ko, que ne moom dafa joxe ñaari kaddu yu wute. Xam nga nag suñu enquêteurs yi moom ak loo mën a bañ bañ bañ, nga xam ne ñu xarañ lañu. Boo demee ba ñu la teg sa siège bi wax la benn kàddu, damaa toogaat ñëwaat, lépp lu mënta nekk di nga ko dévoiler.
Moom laa la wax tout à l'heure, parce que loolu la sërëm wax, ñaari ay version yu wutee. Moo tax loolu tamit bokk na ci lu tax.